Bismillah. Waaye lii lan la? Tribune yéene kaay ne lu ëpp 1 milliard day, waaw, la ñuy sàkku nag ca Tribune yéene kaay gi la ak Zik FM. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la musiba mbaaba kumba ba nag ma ngay commencé di yokk ak a rëy, ma ngay gën a tar te ma ngay gën a gaaw, te lii lépp ngir caxat-caxatee na groupe des médias daal di koy liquider mar di Italie. Yéene kaay gi ne maa la wax lii, dama ne la machine ba kay fi mu nekk nii nag daal dinay tàkk laa la wax ca kaw groupe de presse bi. Waaw, waaye ñii lan moo leen tax a jug? Lan mooy seen objectif? Looloo jar a laaj. Ba noppi nag ab singili la goo xam ne kon fi mu nekk nii dañoo xamul lii luy ndayem. Alliance Sauver le Sénégal, waaw, nee na ñu xaxar gi la ñu xamul lii lan la, acharnement la. Tahirou Sarr, waaw, daal dinay naqarlu moom tamit day kumba am ndey kumba amul ndey wi nga xam ne ab agression la jëmale kon ci kaw des médias gi lé. Babacar Mbaye Ngaraaf, waaw, ma ngay woon ak sénégalais yëpp, nee na jug leen, jug leen ngir ñu sauver kon groupe de presse bi. Yéene kaa gi ne lii nag occasion la ci médiateur de la République bu bees bi lé di Demba Kandji. Waaw, waaye itam ñu ngi rafetlu Demba Kandji ki nga xam ne moom la remplacé di maître Alioune Badara Cissé, liggéey njàmbaarte wi nga xam ne kon moom la fi defoon ni lé. Demba Kandji nag am nga occasion wane sa bopp, dossier ngi nii. Yow ca jamono joojee nga xam ne kon ña ngay xañ ay doomu aadama seenu salaire ak liggéey, waaw, nguur ga day ma ngay bàkkoon nag budget bi lé. Le Soleil yéene kaay ne loi de finance 2022, projet de budget ba day daal dina yegg nag ci 5150 milliards. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaay ak Dakar Times de romb na 500 000 ci ay milliards laa la wax. Macky Sall day nee na ci 10 at yi lée dama koo doublé. Ah waaw, L'Observateur ñëw ak ñun ci mbooti secret budget 2022 bi lée ak niñ koy séddalee. Critique yéene kaay ne budget bi day dañ koo nar a lar ci wàllum yokkute, croissance 5,5 %. Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, nee na budget bi lée dañ koo fas yéene jaglelee nag lu yëkkati waat wàllum koom-koom gi, relance économique, dundinu askan wi ñu daal di koy téye la jógee woon ca wàllum yokkute gi la ñu fàtt ko. Yow ca jamono jooje ñuy waxtaanee wàllum budget bi ak lu ko yokk, waaw, Direct News nee na SAMU national liggéeykat ya day dañoo mer ba futt laa la wax. La ñuy laajte mooy nañ leen fay seenu ndàmpaay deuxième vague corona bi. Waaw, Sud Quotidien ne waaye taax di immeuble yi nga xam ne kon nañuy daanu. Macky Sall day démb ca conseil des ministres wax na ak ministre Abdoulaye Sow de ngir ñu fàggandiku, règle prévention la. Waaw, Macky Sall daal neexul ba neexul, waaye kii mooy médecin après la mort. Bàyyi ba jaan ja dem mu topp cay watatu laa la wax. Yow ñaata immeuble ñoo fi daanu? Dama ne la ñii politique bi nu ñu caxat-caxatee suuf si la ñu dal. Dama ne la Macky Sall kay caxat-caxatee tong tong mbete nagu tam xarit. Waaw, moom day la def nag suufu jaskale mar di taali dagg ak xol pa. Macky Sall signé na décret ba laa la wax, 1100 hectares pour la société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine, 25 hectares pour logement administratif ya, 436 hectares et quelques pour Dubai Ports World, eh way, 15 hectares pour avocat yi, 10 hectares pour SAMES, 40 hectares pour benn centrale solaire, 9 hectares 500 pour centrale électrique. Waa Ngor 2, Ouakam 2, Yoff 2, ku ci ne 25 hectares ak yeneen ak yeneen sax. Lii de la Guy Marius Sagna doon kaas. Looloo tax ba Seydi Gassama ci 24 heures, waaw, nee na li Guy Marius Sagna def kon ba ñu téye ko ni lée gisuma ci benn sos laa la wax, fausse nouvelle amul. Looloo tax nag ba ñoom Mourtada Seck waa ñoo lànk, waaw, ak yeneen i association société civile bi lée nee nañ ajumaay suba gi bu dellu see danañu amal kon ab doxum ñaxtu laa la wax. Sur saane tey jile rek boo sàgganee tribunal, waaw, dana tàng jër ndax ñooñu Guy Marius Sagna yi dañoo woote na ñëpp dem tribunal. Direct News de xoolal ma aéroport international Blaise Diagne demul ba léegi laa la wax. Ginnaaw roppalaan yi saalu bagage yi musiba mbaa ba kumba laa la wax. Déet waay, ah kay, yow débarquement bi rek di nga toog bay bëgg a dee. Dispositif technique bi waaye doxul. Évidence yéene kaay ne lancement projet IMO AGETIP ca Parcelles Assainies, waaw, directeur général ba di Alaaji Malick Gaye day jox na ndaw yi nag ay cadeau. Aha, ndaxte bisimilaay jël na 400 xale dañ leen di former tàggat leen ci liggéeyu pavage bi lee. Alaaji Malick Gaye ne nee na gis ngeen projet bi la dana wutal ay xale yu baree bari liggéey ci lu gaaw na daar daar. Xëyu gone dee farata la. 24 heures yéene kaay ne maître Ciré Clédor Ly, waaw, ci lu jëm nag ci waam deewu Cheikh Niass bi nee na danañu bind procureur laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne njabootu Cheikh Niass googe nee nañ dañoo bëgg mbir mi leer, li leer ba leer. Tribune yéene kaay nee na njabootu Cheikh Niass gi kay, waaw, bu dee gars yi dañoo def autopsie, dañoo bëggaat autopsie ñoom tamit beneen. L'Observateur ne gis nga tribunalu Ndakaaru gi, waaw, salle d'audience yi dee caanama la safara biir, mais am na benn procureur boo xam ne daa daanu woon këpp la def kayit yi la gars yi def wantaay ndax tàngaay dossier criminel yu bëree bëri dañ koo aj ndax condition travail wa newu fa. Ministre de la justice day yekk na lu mel ni xamee sàcc yi ak saboteur yi. Libération yéene kaay ne docteur Diop day cartouchard woo xam ne def na musiba mbaa ba kumba, clinique am la ubbi di consulter di faj bay def sax ay opération chirurgicale mar di taal ca Wakaam laa la wax de. Te gis nga bi ñu koy jàpp benn soxna dee ko fay 100 000 ngir mu yokkal ko ginnaawam gi ndax li beneen soxna soo xam ne daanaka daa paralysé de moo ko mujj porte plainte, kooku da doon yokkulu. Gars yi élection lañ tal. Sud Quotidien bilan révision exceptionnelle liste électorale yi day opposition bi, waaw, dal nañ ca kaw nguur ga. Waa nguur ga nee nañ na dal rek ndànk rek. Abdou Salam Bass.
Coalition Wallu Sénégal, waaw, nee na ñu nekk ca bitim réew ñu bëree bëri ñoo xam ne dañoo bëggoon wootee file, daanaka dañ leen a rejeté. Déthié Faye nee na luy nji carte d'identité yi lée ak certificat de résidence yi ñooy njaak. Cheikh Sarr, Benno Bokk Yaakaar, nee na te baaw certificat de résidence yooyee bu ko fi kenn wax toogul. Exclusive yéene kaay ne diggante Aliou Sall ak Néné Fatmata Tall, waaw, mbir mi luus na de, mbir mi luus na de ci élection locale yi di ñëw. Reku Macky Sall beeg Néné Fatmata Tall, waaw, ndekete ña ngay gis ca suuf de, mbaa du waaju góor ja gaay yi dañ koo nar a wor. Réew mi quotidien ne élection locale 2022 yi, waaw, journaliste yi nga xam ne ay candidat lañ day, waa Sénéra ñu ngi leen di dankaafu de. Mënoo doon candidat nekk ci rajo bi wala nekk ci télé bi. Babacar Diagne ko wax, loolu yeggaguñ ca. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day daal di ne tontu na kii di Babacar Diagne, parce que waaye des médias gi nee na man soxloo ma ñu naan ma bul jëfandikoo rajo bi, parce que campagne bi moom mu ñëwee danañu tal leneen. Waaye géejawaay ji day nee na Babacar Diagne, waaw, mais journalisme métier la. Kon xanaa ministre yi ak député ak DG dañuy bàyyi kon seeni fonction fa ñuy liggéey. Looloo ma jaaxal. Seybani Sougou, waaw, nee na nañ wax ci suñ ñaari député yi nga xam ne ay tojaange la ñu def, bàyyi tourné bopp nit ñee kàcc geeg fen yi, looloy dëgg. Seybani Sougou ne député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ci passeport diplomatique yi, waaye yow lii di loxo ci poste, ay preuve yu leer nañ, 34 copies de passeport diplomatique, ay faux état civil, 7 contrats de travail, 20 photocopies de carte nationale d'identité, 7 relevés de compte CBAO ak Ecobank, 19 extraits de naissance ak ay cachet wu centre d'état civil bu Kédougou, Pikine, Médina Gounass, 13 relevés d'indemnité parlementaire, 31 mariages fictifs. Ñii kay mënuñoo am benn prox ndoolu buñ jaar pour rëcc laa la wax. Alassane Thiam ci Sud Quotidien, waaw, ne mais politique bi léegi gars yi seen biir rek, l'opportuniste politique, damay tourner sama veste bi la dem fa baax. Président Abdoulaye Wade moo ne woon sénégalais bu nekk am na njëkk. Waykatu français ba Jacques Dutronc, ana lan la waxoon? Je suis pour le communisme, je suis pour le socialisme, je suis pour le capitalisme, parce que je suis opportuniste. Am na ñoo xam ne dañuy kaas di laaj di ñaxtu, man nag lenn dong laay def, je retourne ma veste toujours du bon côté. Eh way samba, maanaam fu mu gën a nooyee rek. Waaye gis nga nguur gi ak luñ ko nooyal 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 te gindiwuñu ci pétrole bii, duñ nekk ci jàmm de, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadji Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar.